Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Mën ngaa mucc ci ñoom, mën ngaa bañ a mucc ci ñoom. Te bokkut ak nag xeeti malaaka yi nga xamante ne ni ñoo nga fa ci biir, te ala kulli xaalin da ngeen daje. Ñooñu itam mat nañoo bàyyi xel ci lépp loo xamante ni dana tax nit ki mën a mucc ci ñoom. Lépp lu koy may nit war na caa farlu bu baax a baax a baax. Farlu ci yow ci sa bopp ci jaamu Yàlla, waaye farlu itam ci ñaan ci ñi nga xamante ne ni ñoo dem ba pare, suñ borom musal leen ci loolu. Léeg-léeg nga dégg ko nag dama bëgg a dee noppalu, daa xamul li ci dee, xamul la ca gannaaw dee moo tax. Waaye mën nga faa judd ab coono tàmbalee fa boo xamante ne ni kenn xamut kañ la jëm, mooy ila ajalin musamma. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni kër goog yi néew biñ teg ci kuusu bàmmeel ba ko wàcc ci biir, dana yuuxu yuuxu goo xamante ne ni lu dul doomu aadama dana ko dégg ci bu leen ma ci dugal, bu leen ma dugal ci pax mi. Te ñi la ŋàbb moom bala ñoo tàggoo yow dañu laa dugal ci pax mi, ndax moom dugal la ci pax mi rek a leen arrangé. Pexe mi ñëpp d'accord mooy dugal la ci pax mi. Boo ko defee nag yow yuuxu gi nga yuuxu naan bu leen ma ci dugal, nit da ko du dégg, moo tax nit moom du ko dégg, waaye lu dul doomu aadama rek dana ko dégg. Te boobaa bàmmeel moo lay wax boppam, denn dana la wax ni la këru wéetaay la, kër la goo xam ne kenn du la ci wéttali, kenn. Kër gu lëndëm la, benn bunt la am te boo duggee ñu sakk ko. Benn bunt képp la am mooy bi ngay jaare, te booy dugg ñu koy sakk. Kon da nga xam ni këru lëndëm la, këru tàngoor la itam, ndax amul ventilateur, amul dara, wante néewu fa dara nekku. Kër la itam goo xamante ni bagage yu bare nga ci, ay saxa nga ca yoo xamante ni yàpp nit képp la ñuy dund, ay jiit jànklaar nga ci yoo xamante ni dañuy mëq suuf ba ñuul kukk ñu nga fa, ay jaana nga fa yoo xamante ni la ñuy am ci ay bopp dana ëpp 100. Yow jaan di nga xam benn bopp la yam, yooyu ña fa nekk la ñuy am ci ay bopp ëpp na 100. Ay malaaka nga fa yoo xamante ne ni malaaka yi seen bopp dañ leen a ragal ndax seen melokaan. Yooyu yëpp dafay dem. Te du caagi ni ab jullit laa rek nga bëgg a sukkandiku ci ni lu ma leen gis. Am na fa malaaka mu ñuy wax rawmaan, dana julli, dana dóor kuy woor, di natt asaka, dem Màkka, ba pare di wax baatu seede yi, boole ko di julli. Boo demee ci Silkul Jawaahir, Sëñ Tuubaa ngi cee nettali mais am na koo xam ne ba ko rawmaan dóoree, cër yi daa tàggali ko. Bi mu ko xëtee, cër yi daa tàggali ko. Kooko ni ko li tax nga may dóor? Man maa ngi doon julli, di woor, di natt asaka, lu baax lu ne ma koy def. Mu ni ko nu may def ba duma la dóor? Ndax da nga daan saw, saw mi du fer, nga bàyyi ko ci sa biir tuba ji, loola moo tax ma duma la. Yóbbaale sobee sa. Surtout nit ñi nga xam fi mu doon amatuñ temps, tuuti la ñuy taxaw ci sawukaay daal di taxañ dugal ci biir, muy seen ñu seen yoon. Bu dee jigéen ñi tuuti ñu bari am na ñoo xam ne sax far moom fa tabarakallah. Yooyu mënut a xeeb, du may bàmmeel rek lay indi. Malaaka moom yi ci biir kooko looloo tax mu dóor. Boo demee ci Silkul Jawaahir, Sëñ Tuubaa ko foofu. Yooyu yëpp dafa bëgg rek yu sew sewaan yooyu yi ngay xeeb nga farlu ci di ko settantal benn par benn, ndax ay jafe-jafe rek la ñuy. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni àdduna ji nii mu demee, nga xam ne daanaka ci yées la bokk, mooy wax loo xamul ak jëw nit, tudd nit fu mu nekkut te tudde woo ko lu rafet, ak rambaaj, ak fen, ak wor, ak lekk yi fi jàmbur, ak jaxase ay nit. Yooyu day xeet yoo xamante ni ak añaan, benn bu ci nekk day yóbbu nit sawar. Nit Yàlla rolam mooy jéem a faj jàngoro yooyu. Te buñ doon xool jàngoro yooyu moo daj këpp àdduna fi mu ne.
Bu dee hôpital yi, liñ mën a faj mooy si saayir la ñuy faj. Boo demee dañ naan fee dañuy faje bëñ, dentiste yaa nga fële, ñuy faj nopp nga fële, ñuy faj bopp, ñii nit ni mu bare. Waaye ni mu baree ay organes yu nekk ci biir, noonu la bare ay spécialiste. Lenn lu ca gaar ñoom mën nañ caa taxaw ba loola ñoo ñor. Waaye bu fekkente ni jàngoro yii nag la moom, nit Yàlla moo koy faj. Jàngoro yee moom du la yóbbu sawar. Nopp buy metteeg, tànk buy metteeg, bët yi, yooyu mën la yóbbu sawar, waaye mën naa naqaril sa dund. Waaye fen moom bu dëkkut, borom sël na mbeddum sawara te wëññikuwut. Jëw bu dëkkut, borom sol na mbeddum sawara bu wëññikuwut. Lekk yi fi jàmbur, ndax yooyu ay àq la yoo xamante ne ni ëllëg loolu moo nu fa yàggal ca jataay, te yooyu la nit ñi gën a woyefal. Loolu la nit ñi jàpp ne du dara. Jëw fi mu doon ni lu yomb la, ndax léeg-léeg nga toog ci place, yow sax doo jëw, waaye dañuy jëw seereel la nga dëggal. Waaw, waaye day wax loo xam ne xamu ci dara, bu waxee pare nga ne ko ah moom kay dugal na la ci biir, wala mu wax nga yëngal sa bopp, mu kon ne di wax rek, yéen a ko ànd. Te benn jëw moo gën a foor fanweeri njaalo, fanweeri yoon yoo njaalo, benn jëw a ko gën a foor fanweeri yoon yoo sëy ak jigéen joo tëkkul, mbaa nga sëy ci ak góor gu la tëkkul. Benn jëw a ko ëpp doole. Waaye da ngay gis ni mu yombe. Wax lu du dëgg, sos, commentaire loo xam ne sa yoon nekku ci, yooyu yëpp da ngay gis ni ay jafe-jafe la yoo xamante ni bu ëllëgee te tribunal ba, loolu la suñu borom di lijjanti. Yàlla tooñ gi nga ko tooñ mën naa du am problème, ndax xafuurun rahim la. Suñu borom ab jégg laa kon la, ku bari yërmande la. Am na ci bàkkaar yoo xam ne mën nga tëdd di nelaw sax Yàlla jéggal la, waaye li nga xam ne daa dox suñu diggante, loolu Yàlla da cee maanu. Yooyu la ñuy lijjanti ca penc mi. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni bu leen lakk seen dàgg, bu leen ko war a yàq. Sëñ Masamba Diop Samb la ko doon wax, ni ko bu leen lakk seen dàgg, bu leen ko war a yàq. Sëñ Masamba Diop ne ko luy lakk sa dàgg? Mu ne ko jëw ab yéefar, ab yéefar nga di ko jëw, moom mooy lakk sa dàgg, ndax dañuy jël lu bonam jox la. Yaa ngi doon dajale lu baax, léegi dañuy jël lu bon lam am dugal ko ci li nga am. Mu ni jëw wala yam sa dàgg, mu ni jëw ab jullit. Saa yoo jëwee ab jullit, jël nañ sa lu baax jox. Maam li nga doon korkore tas néew ci lu baax di ko dajale, ca la ñuy tibb jox. Sëñ Masamba Diop Samb ne ko mbaa du jëw kon noonu la tare. Sëñ Tuubaa ni ko musal jàkkaarloo ba musee jàkkaarloo ba xam ne jëw tar na. Ba musee jàkkaarloo ki nga doon waxal ni ko man mii man la nangam ak nangam la ciy juddoo, moo lay xamal ne la jëw baaxul, ndax fitna dañuy juddoo joo xam ne boo wëttul bañam ngaa wax moo koy gën. Waaye da ngay gis ne nit ñi dugg nañ ci mbedd moo xamante ni nii bu nu wàññikuwul mën nañoo dem ëllëg ak loxoy kese. Maanaam loxo dana dem gémmiñ te du yóbbaale tib. Nit ñi nag, seytaane day mbër moo xamante ni daa am doole, Yàllaa ko kàttanal, te muy yàq-yàq bu efficace goo xamante ni nit du ko gaaw a xam. Waaye li wér te wóor mooy bari na ñu tëdd ci biir bàmmeel ñoo xam ne buñ del siwaatoon, nañ dunde woon ba faatu duñ ko dundewaat, ndax dañuy dem fekk ne lañ leen doon wax lépp ay caaxaan la, dara du ci dëgg, te del siwaat mënta am. Loolee nag ngir bañ mu dal nu moo tax ñu war a tënk suñu bopp ci yoon wi ñu xàllaloon, mooy li Yàlla yónni woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ko neel jullit ñi nañ dunde nii. Loolu ku ko fi bàyyiwut, boo ëllëgee boo demee da nga am jàmm. Waaye képp ku ko fi bàyyi te yaakaar jàmm, nax nga sa bopp. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni tallaahi laysa yanfau sax xada inda xululi ramsihi xayru huda. Giñ naa ci Yàlla, tallaahi la wax, wallaahi giñ naa ci Yàlla, du jariñ nit ki mukk buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel lu dul ak jub du ko fa jariñ. Jub rek, te jub mooy taxaw ci njàngalem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dundu lislaam. Loolu dong moo di jub. Waaye da ngay gis ni seytaane day mbër moo xamante ne nii bari na lu dugal ci bopp nit ñi bañ gëm ko, te dara du ci dëgg. Benn mooy dañ naan Sëñ Tuubaa nee na sunu àjjana aju ko ci sunu jaamu Yàlla. Loolu lañ ñu wax, ñu bare bari ci ñun loolu lañ gëm. Fi mu nii boo gisee ñu bare bari di dox maa tey, mooy loolu lañ gëm. Gëm nañ ni àjjana moom mën nañ caa dem te duñ def dara, ndax Sëñ Tuubaa bi ñuy tuddoo. Sëñ Tuubaa bi ñuy tuddoo. Sëñ Tuubaa dafa ne rajaau jannati bila taati bi sunnatil maaxi xururiyaati. Sëñ Tuubaa nee na képp ku yaakaar àjjana te nangoo jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na waru nga, waru nga, mooy doo ci dugg. Ndax nag mbind mi la ñuy jàpp wala nettali yi la ñuy jàpp? Man de mbind mi la jàpp ba keroog may gis lu ko dindi. Waaye nit ñi moom mbind mi, nettali yi la ñuy jàpp. Mooy genn góor gu baax nee na benn bis ci njaareem yoo xam ne teguwul fenn. Li wér te wóor mooy sëñ bi daa bind. Sëñ bi waxaat na ni faneen foo xam ne ni safiya mooy dof na. Dañu képp ku yaakaar àjjana te nangu koo jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na ab dof nga. Lu tax mooy àjjana benn buur la am te ku ko jaamu doo ci dugg. Àjjana Yàllaa ko moom te ku ko jaamu doo ci dugg. Loolu la sëñ bi di wax te moom la bind. Waaye dangay gis ñoo xamante ni liñ leen gëmloo mooy seen àjjana moom sëñ bi aju ko seenu jaamu Yàlla, te sëñ bi nu ànd ak moom ngir jaamu Yàlla. Yow nga laaj bañ a jaamu Yàlla ne ci sa bopp. Beneen bi ci des ñu ni sëñ bi nee na sunu teraanga aju ko ci sunu coono. Koo fi gis mu tedd te sonn, wala boog keneen ku ñeme coono moo la yor, te loolu du jom. Koo fi gis nag wuta liggéey ba pare di añ ak reer di sol mbubb rek, am nawle ma ko yor. Sa nawle bu nangoo liggéey moo lay añal, di la reeral, di la woon. Kon sëñ bi waxul loolu. Sëñ bi lu wax mooy jaamu Yàlla te liggéey te moytandiku yàq. Moo taxoon muy wax mag ñi naa leen na ngeen sañ wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel. Su ngeen demee ci bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ak tëraay nga ca kanam boo xam ne da nga tëdd ba tëdd la ko bëggoon a tëdd. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel ci dundin, te yooyu yëpp taxee seytaane la. Nga gis ni itam ni ci pexeem yu rëy yooyu nga xamante ni waxtu wu ci nekk dañuy fexe mooy woyof loo gum nu woyofal jaamu Yàlla. Nga xam ni jaamu Yàlla moom wàccuwaay biñ ko war a jox joxuñu, yitte jiñ ko war a jox joxuñu, importance bi mu waroon a am itam amu ko ci ñun. Loolu li ñu koy xamee, nattuwaay bi nga ciy natt mooy fi jikko yi toll, moo lay xamal ni la jaamu Yàlla gi du dëgg ci ñun, wala boog du dëgg ci ñëpp. Ñoo xamante ni dañ ko def nii rek en masse parce que ñëpp a koy def, waaye dëgg wut ci ñoom. Ndax bu sun borom ne inna salata tanha anil fahsai wal munkar, muy julli dafay tere lu ñaaw, day tee nga def lu ñaaw ak lu ñu sib. Léegi lu ñaaw lu ñu sib yëpp jullikat yee koy def. Kon nga xam ne kon julli nga nangu, su fekkee julli baax na, julli gi nangu na. Seetub julli dëgg-dëgg mooy da ngay natt sa bopp, diggante sa bopp ak lu bon. Loo gën a sori lu bon, jullee ngi gën a am importance yow, julli sa julli nangu na. Loo gën a jege lu bon, yoo xamal ni julli jëriñu ko dina dara. Parce que ordonnance julli moom loolu dong lay faj. Ordonnance julli mooy dafay tere lu ñaaw ak lu bon. Léegi boo dee julli juróomi yoon ci waxtu wi, diggante suba ak tisbaar doo fi mooy Yàlla, diggante tisbaar ak takkusaan doo fi mooy Yàlla, diggante takkusaan ak timis doo fi mooy Yàlla, diggante timis ak gee doo fi mooy Yàlla, diggante gee ak fajar doo fi mooy Yàlla. Kon kañ ngay mooy Yàlla? Mooy julli gu nangu. Waaye fi mu ne nii da ngay gis ni daanaka bu ñuy jëm ci jàkka ji ñoo ngay moy, buñ ci jógee ne ñoo ngay moy. Te loolu mooy jikko ci yàqu. Fi nga teg say dàll, boo fi tegoon sa portable, boo génnee doo ko fekk. Te ñi génne woon ci jàkka ji ñoo ko yóbbu. Seen nga dégg ku génn ci jàkka ji di wëri dàllam. Di seet koo nga xam ne nee naa la sama portable fii laa ko tegoon. Kon am na jullikat yi ñoo koy jël. Ba 10 000 képp fi mu ne ni bu rëccoon naaw ci biir sàppe si, boo wutul nga ñàkk. Moo tax gars yi léeg-léeg nga gis ñuy jaay ak ngëm, bu weccet tuuroo moom duñ ci am soxla, ndax weccet mënta dërëmu, suñ tuuroo fi la yem. Waaye bu këyit naawee dañ ciy teg seen tànk, ndax buy jàll jàllat nga ci am loolu naqare. Moo tax julli Loolu lay jariñ. Kon jikko yi ci boppam moo yàqu. Jikko yooyu yàqu nag moo ñu yóbbee musiba, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom di indi defar jikko taxoon mu indi. Mboolem ñu baax ñi fi ñëw it defar jikko rek taxoon ñu def. Jikko yooyu nag jaamu Yàlla rek moo ko mën a defar, mooy ordonnance bi nga xamante ne nii moo ko mën a defar. Waaye dañu gis ni saytaane yàq gi nga xamante ne nii moom lay yàq, fa tabarakallah, mooy nit ñëpp da leen a jël ni leen dee leen tuddoo Sëñ Tuubaa rek, dee leen ko tuddoo rek. Waaye ndax pas-pasu gëm gi dëgg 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 mi ngi fi, ndax topp gi mi ngi fi, ndax cofeel gi dëgg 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 mi ngi fi, ndax sëñ bi jaral nañu dara? Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sëñ bi moom ku ànd ak moom te mu nangul la ànd gi, te mu nangul la ànd gi, bu la ko nangulee moom fa tabarakallah. Waaye ndax dana ko nangu ak ndax nangu na ak yan nattuwaay lañ am ci mën a natt ci ni sunu taalibe Sëñ Tuubaa nangu na, ndax ci melokaan yi ñu mel la ñuy natt. Bés bi set ñu dégg Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax ni Sëñ Tuubaa bëgg gi moom mi ngi fi, waaye dunduñu ko, xamuñu, dunduñu ko, xamuñu. Buñ ko doon dund wala ñu xam Sëñ Tuubaa, melokaan yii ñu mel danañ ko bàyyi. Ndax moom bu toogee ci baas yi di waxtaan moom, boo dégloo da nga naan ay jullit dëgg ngi nii. Bu fekkee ci kàddu yi nga natt, da nga naan ay jullit dëgg ngi nii, ñii li ñu wax lu ko gën a rafet, lu ko gën a baax, li ni mu dëppoog Alxuraan, li mu dëppoog sunna. Waaye bu ndaje yi tasoon ba ñu ñibbi ba nga topp suñ gannaaw, da nga naan ay yéefar dëgg ngi nii, ñii li ñu ngënu ngënu mi nii, ndax ab jullit dana ko wax? Nga xamante ne la ñuy ngënu ngënu mi moom dara dara baax te mëneesu ci dara. Système bi ci boppam moo yàqu, te système bi neexut a defar. Te yow mi bëgg a dund ci biir système bi te bëggoo dund nii, ci jafe-jafe nga ne yàqu ñëpp xalu sawara ñu ne yam. Képp ku bëgg a dund diine fi mu ne nii te bëgg a dund ak taalibe dëgg dëgg dëgg, yàqu ñëpp xalu safara ñu ne yam, parce que da ngay am problème, da ngay seenew. Léeg-léeg sax dañ lay adressé ni la doo jullit wala da nga gëmut Sëñ Tuubaa wala yow doom murit sax, loolu lañ lay wax. Te fekk li ngay def bu fi sëñ bi nekkoon ca loola la nekkoon. Waaye da nga gis ni système bi ci boppam doy na kiimaan niñ ko yàqee jaaduwul. Te yàq gi lépp ci ay bunt lañ ko jaarale. Benn ci bunt yi muy conférence yi, conférence yi toog ci baas yi di wax ak mbooloo yi, li ci ëpp ñoo ko yàq. Beneen bi ci des mooy ñi yor kàddu kilifa yi, ñooñu itam yàq nañ ci lu bare bare. Beneen bi ci des mooy kilifa gu ragal gu ñemewut a jël responsabilité, yooyu itam dana yàq lu bare bare. Bu dee conférence yi ñooy fekk loo xamante ni ni du dëgg, ñu inséré ko ci nit ñi, mooy ñoo woyofloo nit ñi jaamu Yàlla ba pare dig leen lu mënta nekk te gàcc ko sëñ bi. Kii wax du sëñ bi, waxul ci baatub sëñ bi, xalaatam lay wax ak it bëgg a récupérer li ci poche nit ñi tax na du leen wax dëgg. Ndax nit ñi boo nee jaamu ji leen Yàlla, ñu ni kii ab ibaadu la. Waaye boo nee àjjana Sëñ Tuubaa liggéey na ko ba pare, léegi na ngeen tëdd nelaw rek yeewoo ji àjjana, ñu ne est-ce que kii daal moo xam Sëñ Tuubaa, daal di jël seen alal jox la. Te loolu wérul. Yooyu bari na, bari na ci lu muy am loo xamante ni ñoo ko yoon, surtout diwaankat yu fi jiitu woon nga xamante ni ñoo daan takk ñaari apparla yi nekk ci mbedd yi, ñooñu ñoo def ci bopp nit ñi loo xamante ni nii neexatu la dindi. Lu bari ci yoon wi ñoom ñoo nu ko gëm loolu, te loolu du dëgg. Ñooñee nag ba leen fi Sëñ Blaat jëlee, Sëñ Blaat ci ak fullaam ak xamam Sëñ Tuubaa ak maîtriser gu maîtriser yoon wi, ñooñu ñëpp bi mu dikkee da leen fay jële. Ñooñu fi Sëñ Blaat jëlee woon nag ñoo sancaat télé yi, sancaat rajo yi. Lu leen neex la ñuy wax. Télé ngay jàpp ab émission ñuy waxtaan ci yoon wi ba nga jàpp ni yow kat yoonu murit bi ñuy waxtaan yi daa bokkut ak bii nga ne. Waaye waa ji lii muy wax moom man mosuma koo dégg. Mbaa ñu waxal la ci kilifa koo xam ne da nga koo xam jëxëran dund ak moom lu ëpp 30 at, ñu wax la ci moom loo xam ne da nga naan kii daal ndekete dama ko xamutoon, waaye moom ndekete bu ma ko teeloon a xam ci moom lay yem. Te fekk dara du ci dëgg, lépp dañuy inventé rek, sos rek. Te loolu lu ci ëpp conférenciers yi ñoo koy wax. Te li lay xamal ne du dëgg mooy yañ la daan wax tem tebbi ko, moo lay xamal ne la yooyu yii ñuy wax du dëgg. Bu njëkk luñ daan wax, dañ daan wax naasub sëñ Cheikh Mbacke ba benn bouton ko tee nelaw tee naaw. Ñun ñëpp loolu lañ daan dégg, nga wax naasub sëñ Cheikh ba benn bouton ko tee naaw. Bi nga màggee xam nga ni wato du naaw, loolu gaaw gaaw du naaw. Kon xam nga ni loolu du dëgg. Na loola demee yeneen yi ci des yi yëpp Noonu rek la dem. Boobu oto gaaw na, mënuñu ko misaal nen rek ñu ne benn bouton dong buñ ko ci dolli woon mu naaw. Te xam nga ni bi nga màggee na nga xam ni oto du naaw. Loolu lay doon. Yeneen ñooñu lañ doon fente ay xissa di ko insérer ci yoon wi. Boo ko defee tooxaw ci kaw boppum nit ñi ngir mën a récupérer li ñam. Te ay nax yu tembare la. Léeg-léeg da nga ci daan gis koo xamante ni dañaa la tàllalal sa loxo ma jox la lu gën 1 milliard. Boo ko defee yow nga defe ni buntu xaalis la bu ubbi ko, soo tàllalee sa loxo allahu la ci bind, allahu moo gën milliard, te doo ci yeewu nga dem defe ni jox la téere boo xamante ni ab dërëm lañ koy laxas ni la li fekk tàggoog moom dootoo tàggoog xaalis, nga weex la ci lu bari aw téere ba takk ko. Wax na dëgg li fekk téere bi réerul dootoo tàggoog xaalis ndax dërëm baa ngi ci sa bopp yi lañuy jaar. Am ci koo xamante ne ni daan yettoon jenn ëllu ba joo xamante ne ni toll na taxawaayu nit, fat ko néegam, te day gën ci Sëñ Tuubaa ni réew mi maa fi sut ëllu ba, te wax na dëgg ndax ëllu ba am joojee ne ci biir néegam ñi am junni toll lu bariwul. Nga xam ni dañuy jaar ci kaw maynu nit ñi ngir bëgg leen exploiter. Yooyu rek la ñuy def. Nga gis ñu tàmbali xaatim, daal ni xaatim bi moom buy àgg ku ñuy tooñ ci biir mbooloo mi du ko fekkee. Loolu li mu bëggoon mooy téye mbooloo mi ba mën a waxtaan ba pare te mbooloo mi duñ dem, moom récupérer seen dërëm yeeg seen ñaari, parce que ku dem ñu ne ah kenn dañ koy tooñ, bu ko defee kenn du dem te xaatim bi du àgg mukk. Yooyu rek lañ ci doon jublu. Yooyu yëpp dañ ci doon jaar ci kaw bopp nit ñi ngir bëgg leen a exploiter. Yooyu itam lañ la daan waxee ci biir yoon wi ay xissa yoo xamante ne ni dara du ci dëgg, te yooyu yëpp sëñ bi rek lañ ko daan gàcc. Waaye sëñ Tuubaa moom diine kes lislaam képp la, jaamu yàlla dong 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 ci la newoon, amaatul leneen lu mu newoon, jaamu yàlla képp la newoon. Yeneen yi ñu koy waxal yëpp dara dara du ci dëgg, sëñ bi waxu. Léeg-léeg ñu nettali la xisa ni la daa am njaareem benn solaar boo xam ne danaan def di xëy, buy xëy njaareem jaar ci kër gu mag ne leen ana saa waa ji, ñu ni ko mi ngi ci biir, waaye ab catholique la ba pare day màndi. Bi mu faatoo ñu wax ko sëñ bi, sëñ bi nañ ma ko indil ndax man sama waay du lakk. Ma ni loolu màndikat yi newoon ci yoon wi ñoo ko doon layale seen naan gi, waaye loolu amul. Demal njaareem kenn du la wan ne la bàmmeelu séeréer baa ngi nii, te duus ak léegi bàmmeelu séeréer bu toll noonu mënu fee réer, histoire bu toll noonu mënut a xew ci yoon wi bàmmeelam di disparaître du réer, déedéet mënta ne. Wala ñu war ne la bokk séeréer baa ngi nii, xanaa séeréer ba am nay bokk, dañ leen ci giir gi la bokk. Buur siin ma seere woon Sëñ Tuubaa, boo demee jaxaaw ma nga fa, bopp ba nii la jublu, tànk yi jublu nii, te déwul dañ koy ziyaare. Bopp baa nga jublu nii sow, tànk yi jublu fenn, te dañ koy ziyaare. Kon kooku lañ la wax ne la rapport bu am ak Sëñ Tuubaa dëgg la, boo demee ca loolu nga koy xamee. Waaye da ci am yoo xamante ni nit ñi dañ koo fent ngir diaboliser nit ñi, te yooyu yëpp pexe saytaane la. Sëñ bi daa wax ni saytaane bi mu demee ba xam ni naagu na ci sama mbir, mënatu ci dara, nee la ni léegi xaaral, léegi comme gis meloo na nga war a mel mun la tuddoo ko, tuddool sëñ bi. Comme gis rek meloo na nga war a mel rek mun la tuddool sëñ bi. Moo tax ñooñu itam sëñ bi wax na ni képp koo xam ne dees na ma tudd di la tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si doo du sawar agsi ndax sa melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te looy wowul ma ak yow. Te mooy ñi yor melokaan yoo xamante ne nii bokkut ak melokaan yi nga xamante ne nii taalibe Sëñ Tuubaa noonu la war a mel. Noonu yi muy yàqee day yàq bu sew te yemaliwu ko ci yoon yi. Jigéen ñi jël na ci lu bari ndax moom kenn mën leen a tax jaamuloo yàlla. Ñu néew a néew ñoo ci jàpp ni jaamu yàlla war na ñu néew. Li sëñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye daan wax rek naan jigéen ñi moom mënees naa jaamu yàlla ci ñoom, waaye jaamuloo leen yàlla moom kenn mënu. Mënees naa jaamu yàlla nag ci ñoom, waaye jaamuloo leen yàlla moom kenn mënu. Mooy da ca bari ñoo xam ne dañoo jàpp ni jaamu yàlla da leen a warul. Bu dee julli, sooy julli seen yoon nekkul, mën nañ koo tàmbali tuuti ay fan daal cay génnaat. Bu ñu amee problème daal commencé jàpp këpp këppal yàlla. Te it wàccaay wala mu laaj daanaka Dara duñ ko ci def. Bu dee col gi moom kenn mënta fexe ba changer système bi mëneesu. Te l'islam moom lam doon bañ ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci jonni tey jii, loolu la mu lay bañ. Su ci ñëpp commencé woon di ko defee, l'islam du ko bëgg. Te col gi moom dalaa waxoon ne la ba mu xat, bu mu gàtt, bu mu yaraax. Yaa xam dog boo ko mën a dog nag, waaye lii daal moom mooy colu lislaam ci jigéen: bu mu gàtt, bu mu xat, bu mu yaraax. Jigéen dana gàtt, dana xat, dana yaraax. Diine bëgg ko, waaye ñoom ñoo ko bëgg. Góor ñi dinañ ci apprécier. Saa yu jigéen solo nga ne ko jekk na, rafet na, bég naa ci. Moom it mu defee ni léegi defar na ba mu baax. Moom sax noonu la ko tudde, damay def ba mu baax, ndax ginnaaw saa yi defee nga apprécier, fekk kon def na ba mu baax, ndax ginnaaw loolu moo di sa bëgg, waaye du bëgg diine. Yooyu nax la yoo xamante ni nii fa mu jëm ak moom daa baaxul, ndax loolu yi la lislaam ne la bu mu génn nga di ko génne, sikk lay jur. Gis nga jigéen, weñ yi di naaw bu dalee ci sa ween wi, wee woowu ween moom walli du ca naam, mooy doo jur doom ju doon walli. Jigéen weenam bu ca weñ dalee, weñ yi di naaw, mooy dañ la ko génne loowu. Ñi ko ci sàng fi mu doon ñu néew la. Léegi sax far créé nañ mbubb yoo xamante ni mbubb yu bon la, yoo xam ne ni buñ ko solee daanaka rek moo ko def yaram mu nee na. Waaw, wutal nañ ko tur sax moom, pàccal lañ ko tudde ñoom. Waaw, nga xam ne léegi dañ la woon nëbb ko, léegi far yow léegi nga puus ko far ba mu génn ci bitti te defe ni yaa ci nekk. Yooyu du jur lu baax, te daa am lu ay danse yu la ci lislaam di bañal, moo tax mun la woon sàng. Yooyu dafay am. Nga gis ne yooyu yëpp pexe seytaane la, mooy da nga cee toll, da nga toll ci sa temps, defal nii, booy muuru ñu la da nga màggatal sa bopp, yow da nga mel ni nii nangam ak na. Yooyu yëpp pexe seytaane la. Yooyu yëpp amu ci benn boo xamante ni du ni seytaane moo la koy wan image bi ngir bëgg nga jëfe noonu. Li mu bëgg rek mooy nga bañ am lu baax, parce que moom xam na ni ñàkk na lu baax ba pare dootu ko am, te fasul yéene kenn am. Yooyu yëpp daf ci mat a bàyyi xel, parce que seytaane ni muy yàqee dafa sew, néew ko taxam. Dañu Iblis daa fekk ñaar, kenn kuy nelaw ak kuy julli, mu yor wantaayam di ëpp kiy julli, kiy nelaw nga xam ne amul soxla ci kiy julli. Ne am ci nit yàlla yi koo gis ni ko Iblis yaa bari caaxaan, yow yàqaloo kii di julli, xanaa di ëpp kii nelaw. Mu ni ko dangay noppi, li may def dara nga ci xamul. Mu ni ko waaw. Mu ni ko gis nga kii julli, julli gi yàqu na bu yàgg, waaye mënu koo defar. Kii nag boroom xam-xam la, bu yeewu rek julli gi di baax, moom lay ëpp bëgg mu yàndoor. Te seytaane noonu lay defee. Fi mu toll nii nit ñi ñi leen mën a war a wax loo leen amal njariñ, ñooñu lañ fexe ba diaboliser leen ba duñ leen déglu. Dañ naan diw daa bari wax, diw ab ibaadu la, diw daal moom gëmut sëñ bi, diw nangam ak ki nangam, ba nga sakk sab nopp bi féete woon ak ñoom. Te fekk la ñuy wax yow mooy li la amal njariñ. Buñ la waxee da ngay analyser ba xam diw li muy wax lu ciy njariñam, lan mooy njariñam ci li muy wax. Soo ca gisee njariñam nga lànk, su fekkee li muy wax lépp sa njariña nga dem jafe ji la muy wax. Te képp koo xamante ni daf lay xiirtal ci jaamu yàlla, xamal ni sa copain la, sa gaay la, kooku rek moo la bëgg a jàmm. Gis nga képp ku nanguwut a jaamu yàlla, soo amee jàmm tey jàmm ji du mujj. Wallahi laasim, képp koo gis nanguwut a jaamu yàlla ak lu mën a am ci ay bey ci àdduna, su fekkee ni loola lañ jàppe jàmm, jàmm du ca mujj, su jëkkër du mujj. Santaane buur la. Da am ku ñëw ci sëñ bi wax ko ni ko sama soxna da dul julli. Ci mag ñi la ko xam daa wax Sëñ Tuubaa ne ko sama soxna da dul julli. Li lay xamal ne Sëñ Tuubaa amut caaxaan, Sëñ Tuubaa dana ko wàcc ko, wàcc ko rek la ko ci tegal. Kooku itam di nit ku amut ay caaxaan, nit ku dëggu, daal ni ko mënuma koo wàcc, ndax jabar moom yombul ñëpp. Am ñoo xam ne bu ñu wàccee bala ñoo amaat moom, moo tax nu mu mën a mel dañ ko téye. Kooku ni ko mënuma koo wàcc. Sëñ bi ne ko mënoo ko wàcc? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko waaye man nga saa yu waxtu julli jotee nga ni ko waxtu julli jot na. Mu ne ko waaw, loolu moom danaa ko mën, man naa fu waxtu julli jotee mu fàttali ko. Sëñ bi ne ko fu waxtu julli jotee fàttali ko, bu ëllëgee mu ànd ak ña daawul julli, nga ànd ak ña daan julli. Su ëllëgee mu ànd ak ña daawul julli, yow nga ànd ak ña daan julli. Kon gis ni jaamu yàlla ci boppam mooy li mënta ñàkk. Nga xam ne ku bëgg jàmmi tey jàmmi ëllëg, Faw nga góorgóorlu ci la nga ca mënul nag, nga di ko ñaan Yàlla, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Sun borom tegut kenn lu mu mënul. Yàlla lim la wax mooy soo mënee defal, soo mënut baal, su man-man dikkaatee fayal. Bu dee góor lam lay wax mooy bu koor jotee wooral, soo wéradee ba mënoo woor dogal, bu ñu waree fayal, boo dee tukki dogal, boo ñibbisee fayal. Bu dee jigéen na naka noonu, soo amee ngant baal, bu ngant la jeexee fayal. Waaye da ngay gis jigéen ñoo xam ne borom koor moom barta duñ ci jëm dara. Boo waxee ñu naan Yàlla damaa leblente wut ak moom, Yàlla leblewut ak yow, dalaa digal ne la boo amee ngant baal, bu ngant la jeexee fayal. Li Yàlla digal góor ñi lépp la digal jigéen ñi. Waaye da ngay gis ni jigéen ñi moom fa tabarakallah kenn mënu leen tax a jaamu Yàlla. Liñ leen di naxee itam mooy jigéen bu ko borom këram gërëmee mu dem àjjana. Ban borom kër moo lay gërëm ak lan ci ngërëm? Ngërëm la fan la koy teg? Ki lay gërëm na fekk mu am ngërëm, na la gërëm itam ci lu Yàlla digle. Waaye sol sa tay baas bu jekk rek mu ne sama xol sedd na, nga jàpp ne àjjana taxaw na. Mbaa nga togg ceeb rek mu ne tey madame ceeb bi nga togg ah day tali nangam ak nangam wala yeneen yu bare bari rek yoo xamante gars yi dañ ci joxe ngërëm, dañ ci maye lu dul jeex. Waaye yooyu taxul ñuy wax. Na fekk yow mi gërëm nga tege ci aw yoon, dañ leen a boole, nga war koo saytu ci jaamu Yàlla, war koo denc ci biir néegub sëy. Liggéey boobu war a rafet, bu ëllëgee bu fi jógee nga taxaw seere ko ni li nu boole woon maak moom, wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci. Loolu la suñu borom di wax, loolu lay ngërëm la, mooy dañ leen a boole ab liggéey nga doon jëwriñam. Ki lañ doon liggéey la bu dikkee nga ne ko ah moom kay tabarakallah, waa ji kay moom très bien, dem leen rek la cay teg. Waaye boo ne ah moom daal mi ngi noonu ba nga nu booleeg léegi daal dara dara jéemu ko yi nangam ak nangam, musiba la. Kon ngërëm li day tege ci kaw ngërëm loo xamante ne ni diine da ko noonu, waaye boo ko gërëmee ci lu Yàlla diglewut du am njëriñ. Bis yi daal bis yu am solo la yu mat di bàyyi xel waxtu ci nekk. Mooy ku ci toog di wéetaay del xalaat sa ëllëg, del xalaat ni man mii ci pax laa jëm, xaw ma damay xëy yandu ci, xaw ma damay gont fanaan, kon war naa koo waajal ba bu may dem sama xel dana dal. Ab liir bu juddoon buy daanu ñi wër di taxaw ndey ñëpp dañuy ree. Kooku nag war naa am jom ba bis buy dem bu waa kër gi jooy moom muy ree, parce que ab liir buy ñëw ay jooy lay indaale, kenn du laaj lu liir bi jooy. Ñi wër ndey ñëpp dañuy reetaan, dañuy daal di ree ni alhamdulilahi rabbil alamin. Bu jooyee rek bu ni dellu daal di jooy rek ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin, daal di ree ñoom. Léegi nag noonu ngay amee fulla bis booy dellu ñoom ñuy jooy yow ngay ree, waaye dellu ñoom ñuy jooy yow ngay jooy, musiba. Te sëñ Tuubaa mii nu àndal naxut kenn, sëñ bi naxewut de, naxewut. Alal Yàlla la yor, te alal li suñ borom jooj yi mu yor wax na nii tax ñu mën cee jot, mooy jaamu Yàlla, nangoo liggéey te mooy tontu suñ biir te bañ a yàq. Loolu li la sëñ bi santaane, fonk waajur yi te bàyyi leen xel. Yoon wi kuy woyofal say waajur defoo santaane sëñ bi, ku nanguwut a liggéey defoo santaane sëñ bi, ku nanguwut a jaamu Yàlla defoo santaane sëñ bi, képp kuy ñaawal defoo santaane sëñ bi. Sëñ bi diglewul yooyu, li mu digle mooy jaamu Yàlla, liggéey, fonk say waajur, nu mooy tontu suñ biir. Yii mooy santaane yi nga xamante ni moom la sëñ bi doon santaane, te it yooyu mooy jur jàmm bu ëllëgee. Waaye sëñ bi moom naxewul. Bari na nag luñ ko waxal loo xamante ne ni dara dara awu ci aw yoon. Moom nag nekku fi bay miim, waaye li ko weddil mooy mbindam juróom-ñaari tomb mu tudde ko layoon ak jaam ñi ba yey leen. Wax naa ngeen dégg, ñu dundoon ak moom doon dégg waxam, jëf naa ngeen gis, ña ko doon gis di gis li muy jëf, bind naa bàyyi fi, loolu nun noo ko moom. Yàgga diwuma fi, siiwa diwuma. Na ngeen def santaane Yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Képp ku ci aw topp aw sant da nga roog siiru, aw sant mënulul kenn dara. Santaane Yàlla yi la ñuy topp, santaane Yàlla yi la ñuy topp. Képp koo àndal tam lay fàttali li suñu borom digle woon, di la fàttali li mu tere, kooku àndandoo la. Ku amul soxla ci loola, yow nga am soxla ci sa bopp. Yi ñuy wax yi du waxi dara. Mi ngi mel ni maag yow ñu àndoon dem bitim réew rek, Léegi saa yu ma xëyee liggéey man la yow toogal garaw. Macky Sall ma Sénégal daal jubóo na ma ak moom, am na lu bare bari lu ma may, am na ay bien yu ma dig yoo xam ne bu soobee Yàlla buñ ca demee yow li nga bëgg lépp dana la ko defal, nga tegale say tànk toog. La doon jom mooy ngay testé si ni may testé si, su ñëwee te loola sotti baax na, bu sottiwut it fekk nga am loo jàpp. Waaye nii gaa yi def rek saranglu ci jaamu Yàlla rek léegi aj ko ci, te li mat a bàyyi xel dëgg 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 mooy lii xew ci jamono ji. Loolu am solo. Yoon wi Sëñ Tuubaa moo woote, Sëñ Tuubaa lañu wuy si, ndigal li fi ne sëñ bee ko joxe, te ndigal li weesuwut li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax. Kaneen koo fi mën a doxale ci diggante bi na doon sa jëwriñ di la sonn ci sëñ bi. Waaye nit koo xamante ni wóor na la boo dee jaruloo ko jóg, du la jullee si, du ñëw ci armeel, kooku boo jàppee ni moo lay xet li ci biir bàmmeel, wallaahi asim doon nga sa loxo ci ëkk. Te bari na ci ñoo xam ne wóor na leen ni ñañ jokk moom buñ dee duñ ñëw, du ñëw ci armeel, du ñëw ci julleem, ci boppam dong lay nekk. Loolu nag ay caaxaan mënu ko wees, moo tax nga war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Li ñuy wax itam du dara, tiimu néew naan teg naa ko ci loxoy diw, mu teg ko ci loxoy diw, loolu it du dëgg. Ki naan la teg naa ko ci loxoy diw moom du kenn, yorut dara ji jooj. Soolum néew ba pare naa la fi mu doon nii moom fay mu jëm moo ko gënal it, loolu du dëgg. Biir pax moom ku ci dugg ku ne rëccu nga, loolu dëgg. Robub diw ba di mu xumbee ni mu baree nit it, loolu amul njëriñ, ndax ña ñëw ñëpp duñ ñaan. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon Maam Cerno Birahim ni ko ab séet la ko borom këram di nawe du topp yu bari. Ab séet la ko borom këram di nawe du topp yu bari. Yow da ngay fexe ba góorgóorlu ba booy dem moom bu ñëpp seenum xel rafete njort ci yow, yow nga gën a rafet njort ci sa bopp. Ab rob xumbaay baag xëy na xumbaay ba lañ ca doon yaakaar mooy am na nit ci biir yoo xam ne jàpp nañu su ñaanee Yàlla dana ko noonu. Waaye fi mu doon nii daanaka léegi li ëpp ci nii toppum néew boo organisé woon ak sabar ñoo koy fees, maanaam ñay topp si néew ba fi mu doon nii ñooy fees sabar ga, ñooy fees boîte dansing ñooy fees. Te yóbbum néew moom intervention dong la. Intervention nag ñu xam la, reconnaissance bi am na ci solo. Te ab néew moom kenn jëlut responsabilité, même imam ji jiite sax li muy wax boo ko déggee rek ci ngay xam ne kii jëlul benn responsabilité. Mooy Yàlla kii tëdd sa jaamam, sa jaam bu góor ak sa jaam bu jigéen. Nee na seere woon na ni benn buur nga, gëmoon na itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag loolu mu doon wax lépp yow yaa nu ko gën a xam. Daane ko nag su fekkee daana ñaawal yow Yàlla, Yàlla na nga ko jéggal, su fekkee daana rafetal Yàlla na nga dolli ca rafetal ga. Daane ko bu nu topp dara gannaawam nag. Loolu dong la ñuy wax ci julleem néew, dara kuñ fi mën a xaar mu jullee, loolu dong la. Ña ci am sañ-sañub nag bu ñaanee suñu borom mu nangu, ñooñu bëriwul. Moo tax kenn ku ci nekk loo xam ci lu baax, ci loo xam jàpp nga ne dana jariñ nit ci biir bàmmeel, bu ko xeeb, dee ko wax te yónnee ko jullit ñëpp. Ndax suñu borom doomu aadama yi ay poos lañ, suñu borom poos bu ci ne moo xam lam ci denc. Da nga gis nit di ko xeeb, fekk lam la mënal sëriñ ba nga jébbalu mënaluloo. Moo tax bu leen xeeb kenn, maslaa leen ak ñëpp te rafetal ci ñëpp, te jël seen yaakaar wékk ko ci Sëñ Tuubaa, te ku ngeen ci taseel ngeen may ko orma, te lépp lu ngeen xam ci lu baax bu ngeen koy def yéene leen ko ñëpp. Suñu borom bu ko defee Yàlla ni mu toll noonu lay jëfee. Loolu moom mooy li nga xamante ne ni mooy mujj ci waxtaan wi, mooy lépp lu ngeen def ci lu baax yéene leen ko jullit ñëpp. Ku ngeen gis comme man di doon may leen ko orma, dana ci baax lool. Ndax Yàlla mooy jël mbiram dugal ko fu ko soob. Ku ñu wax sëñ Modou Ndiaye Diané, ci jamonoy peste bi la faatu, ci jamonoy sëñ bi. Peste bi bu nit faatoo tubaab yi dawuñu nangu ko lal. Tubaab yi dañ daan gas ci wet gi rek, wut ab roq ba wax ko ci suul. Këram ngam faatoo dañ koy taal, su fekkee ca kër ga la faatoo, su fekkee am dañ koo mbaaraloon ci àll ba dañ koy taal, ndax bëgguñu wopp ji wàll, parce que boobu tubaab yi amaguñ solution ci feebar bi. Sëñ Modou Ndiaye moom daa ca loola la faatu. Biñ koy rob, tànk yi lañ takk ak buum, takk ko ci fas, dàq fas wi mu ñor di jëm ci pax mi, ndax kenn ñemewu ko lal. Googu dee gu tumuranke la, dee gu woyof la, gu xaw a doy waar. Te Sëñ Tuubaa nee na sëñ Modou Ndiaye Diané moom biñ koy denc, nee na jundullahi ñu ngi ànd ak moom di ko gunge, te moom ci buum lañ ko takk di ko wat. Loolu mooy solo si, mooy lam newoon ba loolu may ko lool, mooy jaamu Yàlla te sellal ko. Waaye du caagin ab xumbaay nii rek, xumbaay yii du dara.
Yooyu amul solo. Ay diw robam ba nii ak bañ koy rob la sëñ bi ñëw ak ba yooyu yëpp baax na, dana tax a daloon xel, dana tax a rafetoon jot. Waaye liñ lay nawee dëgg moom yaa yow futti ku jëm ko doxee ci ba bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula sahara layali. Sëñ Tuubaa nee na képp laay sab coono ci ngay mën a amee li nga bëgg. Nee na képp ku bëgg daraja ju kawe ci suñu borom faaw nga bàyyi nelaw guddi. Moo taxoon mu naan na ngeen wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Boo demee ci bàmmeel loo bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Faaw nu góorgóorlu ci jaamu Yàlla te wan adduna gannaaw. Adduna nag day loo xamante ni nit ñi dafa dee ci seen xol yi. Luñ def ci adduna dañ koy xeeb, luñ def ci Yàlla dañ koy naw. Fi doon boo dee laaj ngir Yàlla, bu ñu la joxee 100, 200, da ngay dégg ñaan ndaje ma koy la ma ci def ni nangam ak nangam. Waaye adduna moom luñ ci def xeeb nañ ko. Ndaye la yeeg jamra yeeg sànni yeeg yooyu yëpp fi mu doon nii liñ ci fere duñ ko yëg ak xew yi, te yooyu yëpp dara amut njariñ. Même ab dong sax fi mu doon ñetti dong képp buñ jiitlante, kenn ki ni sarax ndongaañ ñu sarax ko, keneen ni sarax ndong, dongam ñetteel ba da ngay dégg jigéen ñi ko yéen kat ni ngeen yalwaani bokkut, da ngeen war a tàggali ko. Mooy luñ def ci Yàlla dañ koy xeeb, dañ koy naw, defe ni def nañ dara te defuñu dara. Liñ am lépp buñ yew woon dañ koy delloo ci Yàlla. Nit amut lu dul li mu dawal ci biir bàmmeel ak li nga sol mu rab, li nga lekk mu rees, li nga dawal ci sa biir bàmmeel. Leneen li ci des moom xamoo ko koy jariñoo. Ñi fi yoroon i étage, ñi fi yoroon ay milliards, ñi fi yoroon ñëpp bañ dee séddale nañ koy gone. Leen la gone yi fooyee nañ ko seey na, te lu ca gone yi def lu dul noonu dana la fekk fa nga tëdd, te suñ ca defee lu baax ñoom la ñeel. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Alal ji ñuy ngaf ngafi di ko dajale amul njariñ. Daa am ñoo xam nag dañoo baax ci seen bopp ba pare bon ci seen i bokk. Am ñoo xam ne dañoo bon ci seen i bokk baax ci seen bopp. Ñi baax ci seen bopp ba pare bon ci seen bokk mooy ñi nga xam ne luñ am dañ koy delloo ci Yàlla. Ñooñu baax nañ ci seen bopp, parce que nit dara waru ko gënal boppam. Lépp lu may may jàmm ci biir bàmmeel moom danaa ci def sama kéemtalaay kàttan, te du ma ci faale kenn nag, ndax xam naa saa bopp moom lu mu guddi guddi xam naa ni maa cay fanaan, lu mu wéet wéet man dong maa cay ne. Kooku baax na ci boppam.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.